على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Wala ñu jox leen résultat yi ba pare. Ah, te ñoo dem toog rek, su ko defee ñu continuer benn yoon, moo gën a gaaw. Man ngeen a dem léegi. Léegi Daarul Ilmi wal Maarifa, ki leen war a toogal mën naa jege si, su ko defee moom mu ñëw nekk ca côté ndeyjoor ba. Man ngeen a dox ndànk rek. Ki ci tege di Muassasa Al Afiya, mën naa sës ci moom. Muassasa Al Afiya mën naa sës ci Daarul Ilmi wal Maarifa. Ki ci tegewaat di Mahadu Al Xadimiya, mooy mën naa sës ca moom. Daarul Maarif nekk ci biir jumaay Tuuba, moom it mën nañoo ñëw nekk ci catli. Kon ñeent ñooñu ñoo war a jongante. Ñu bàyyi Sëriñ Basiru Jatara mu eggale musaabaxa bi ci des. Nga ñëw ni wala man wala nga ñëw ni.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa man wala. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen dalal jàmm ci barab bu tedd bi. Ñi def kenn ku ci ne na xamle boppam. Ki ci njëkk mooy Daarul Ilmi wal Maarifa, ki leen teewal moo tudd.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi tudd Moustapha Niang.
Moustapha.
Jàngee Daarul Ilmi wal Maarifa.
Ki ci tege Muassasatul Afiya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Cheikhouna Bousso, di jàngee Muassasatul Afiya li dirasatil islamiyya.
Ki ci tege.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alxadimiya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, maa ngi tudd Serigne Modou Mbacke, jàngee daara Mahadul Xadim.
Tur bi mu ne waxaat ko.
Serigne Modou Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Xaadim Diop, di jàngee Daarul Maarif al Islamiyya.
Mu ne.
Xaadim Diop, Xaadim Diop.
Xaadim Diop.
Waaw, Daarul Maarif.
Waa kay. Lañ may tuuti àggale waale. Waaw. Kon ñu ngi leen di dalal jàmm yéen ñëpp, di nuyu bu baax a baax a baax daara yi ngeen jógee, ña ko jiite ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci nangu gi ngeen nangoo ñëw bokk ci jongante bi, ndax loolu du lu yomb. Kon ñu ngi nuyu kilifa yi daara yooyu yëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal sunu borom gën leen a dëgëral ba liggéey bu am solo bi ñu nekk ñu gën koo mën a taxawee, ba mën a jàngal ay nit ñoo xamante ne bi danañ mën a taxawee diine ji ci anam ba mu gën a rafetee. Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw teewal leen. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay sant di la ñaanal sunu borom defal la tawfiq. Di leen nuyuwaat yéen mbooloo mi teew ci jotaay bi yépp ak ñi ñuy topp, di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor gi, di ñëw ci ñaareelu jongante bi comme niñ ko defee ci bu njëkk bi te Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar defal ñu ko ci anam bu am solo, ñu koy sant bu baax. Waaye nag bala ñoo dugg ci bu ñaareel bi, dañuy bàyyi ñi àggale ñi yoroon poñ yi ci seen calcul, bu ñu noppee joxe ni mu toftaloo ñu xam ko, bu ko defee ñu mën a tàmbali bu ñaareel bi, ndax ñoom ñooy jëlaat poñ yu ñaareel bi. Kon ci loolu bala ñoo tàmbali rek dañ leen di fàttaliwaat bu baax sart yi nga xam ne mooy tax nit ñi mën a bokk ci jongante bi. Mooy ku ci bokk ku nekk foog nga nekk ci daara joo xamante ni bii dañ fay jàngee xam-xam. Bu ko defee tamit ñaareelu sart bi mooy waa daara ji ñoo lay indi pour nga mën a bokk, ñooy joxe sa tur pour nga mën a bokk. Ñaar yooyu bu amee rek nga daal di mën a bokk ci jongante bi. Bu ko defee tamit laaj yi ni mu demee woon, yaakaar naa dañ koy fàttali rek, mooy day am laaj yoo xam ne ngir mokkal la, juróomi bayit lay doon. Am laaj yoo xamante ni bi ngir dégg liñ la laaj la, waaye lu ko jiitu nag danañ la andi laaj yoo xam ne day aju ci téere bi, kenn ku ci nekk am ci benn laaj.
Laaj yooyu yëpp buñ boolee seeni poñ moo nekk 100 poñ. Bu ko defee boo tontoo yëpp daal di am 100 yi, loo tontu wut ñi wàññil la, noonu lay demee. Wala loo yàq, bu dee gag la, bu dee ab yàq la, ñu wàññil la. Bu dee dañ laa delloo gannaaw comme niñ ko waxee woon, dañ lay wàññil benn point ci bu dee lu ñu war a gàgganti la. Buñ la delloo tuwaatee gannaaw tamit ñu wàññil la benn poñ. Bu fekkee gàggantil na la, gàggantiñ na la nag, ñu wàññi la juróomi poñ. Bu dee yàq la tamit dañ lay delloo gannaaw, boo xamee baax na, boo xamul ñu wàññil la genn wàllu poñ. Bu fekkee nag defar nañ yàq bi moom, ñu wàññil la benn, ñu wàññil la ñetti poñ. Kon noonu lay demee, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ñu joxoon deuxième kii, waaw, tur yi mooy Daarul Ilmi wal Maarifa, Moustapha Niang moo leen teewal. Moustapha Niang moo teewal waa Daarul Ilmi wal Maarifa nekk ci marché Ocass. Sëriñ Modou Mbacke moo teewal Muassasatul Afiya par Muassasatul Afiya. Sëriñ Cheikhouna Bousso moo leen teewal, Sëriñ Cheikhouna Bousso. Sëriñ Cheikhouna Bousso moo teewal waa Muassasatul Afiya, mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy Alxadimiya, Sëriñ Modou Mbacke moo leen teewal. Ñeenteel bi di Daarul Maarif, Sëriñ Xaadim Diop moo leen teewal. Kon mën nañoo tàmbali jongante bi, buñ noppee soog di joxe kii résultat yi ni mu bindoo. Bu ko defee Sëriñ Moustapha Niang sab laaj nee na: mal bayt allati yushiru ilayhi an-nazimu ismahu wasma walidihi? Ban bayit ci la ki way téere bi di junjee aw turam ak turu waajuram wu góor? Ci ban bayit la koy junjee ci biir téere bi?
Muhammadu bnu cheikhihi Muhammadi wuqiya fi daarayni kulla nakadi.
Ngoog ci bayit woowu ci lay junjee aw turam moom Cheikhul Xadim, ci lay junjee waale tamit turu waajuram mooy Cheikh Muhammad Ibnu Habibillah bi nga xam ne mooy Momar Anta Saly. Sëriñ Cheikhouna Bousso jógee Muassasatul Afiya, laaj bi mu ne: kam abwaabu manzumati Tazawudu Shubaan? Tazawudu Shubaan téere bi ñaata buntu la? Ci ñaata buntu la ko sëriñ bi xaaj?
Mi ngi ko xaaj ci ñetti buntu.
Te it ci ñetti buntu ci la ko xaajee, ndax nee na: nazman murattaban ala abwaabi salaasatin tufdi ila sawaabi. Nañ bàyyi tàccu yeeg yëngatu bi, ndax ñii leen teewal yu mel noonu mën na leen a yàqal, ndax nit mën naa mokkal sax tàmbali di tari, boo defee yëngatu mën nga ko perturber ba xelam dem. Loolu feeñ na ci jongante bu njëkk bi, ngeen bàyyi ko xel bu baax, ndax nit mën naa mokkal waaye ñàkk tàmmu nit ñi mooy tax mu affaire, te loolu yéena leen ci war a dimbale, ndax lii du lu yomb. Ñi nangoo ñëw taxaw ci kanamu nit ñi di wax, il faut ngeen dimbale leen bu baax. Sëriñ Modou Mbacke sa laaj mu ne: maa xaatimatu manzumati Tasawudu Shubaan? Tasawudu Shubaan ban bayit moo ci mujj?
Wantabihu fi anna a'daa'i ghadaa alaykum tashhadu badiru huda.
Déedéet, bayit wi ci mujj ci téere bi moo tax ñuy wax, bayit wi mujj ci téere bi, ci téere bi.
Qad intaha tasawudu subbaani bihamdi malika wara dayaani wa salawaatuhu mada ahqaabi ala nabi wa Ali wal ashaabi.
Ok, bayit woowu moo ci mujj, bayit woowu moo ci mujj: wa salawaatuhu madal ahqaabi ala nabi wal ali wal ashaabi. Sëriñ Xaadim Jóob, Daarul Maarif, laaj bi mu ne: mal bayt allazi yushiru ilayhi naazimu sababa nazmihi li hadihi al manzuma? Ci ban bayit la sëriñ bi di junjee lan moo ko yóbbee ci mu def téere bii, lan moo tax mu way téere bii? Ban bayit lay junjee loolu?
Nazamtuhu ibadatan lil baari bi fatxi baabi sunnatil muxtaari.
Macha allah, ci bayit woowu ci lay waxee ne li tax mu way téere bi mooy jaamu Yàlla rek ak dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu def téere bi. Kon ñeenti laaj yi mat na. Kon Sëriñ Moustapha Ñang, sab laaj ci wàllu tari nee na taril ma li tàmbalee imaanukum bil kutubil munazzala ba fi muy waxee summa ala shi sabnihi xamsuuna.
Imaanukum bil kutubil munazzala tasdiqukum bi annaha munazzala min rabbikum wa anna ma fiha jamia xaqun yadullukum ala qawli albadi' wal ba'du fil alwaaxi unzila kama bilal sumil amlaaki ba'duha sama. Wa
Wal ba'du fil alwaaxi
unzila kama bilal sumil amlaaki bi alsunil amlaaki ba'duha sama. Wa adduha qadun bidaali muhmali wal qaafi inda al ulamaai al kummali. Fa unzilat yaa'un ala abina summa ala shi'tha ibnihi xamsuuna.
Macha allah, juróom bayit yooyu mat na. Laaj bi ci tege jëm ci wàllu dégg juróomi bayit yooyu nee na mal muraadu bil kutubil munazzala, al kutubul munazzala lan lañ ci jublu?
Al kutubul munazzala li ci jublu, li ci sëñ bi jublu mooy téere yi bàyyi ko ci asamaan, téere yi nga xam ne moom moo bàyyi ko asamaan wàcc.
Téere yi bàyyi ko asamaan, sunu borom wàccee ko ci yonente yi alayhimu salaam. Loolu leer na. Ñaareelu laaj bi nee na maa maana kalimatu alqaaf fi qawlihi wal qaafi inda al ulama.
Alqaaf inda al ulama day jublu rek maanaam li mu téere yi xadun la, xaaf bi nag da cee jublu rek téeméer ni ko borom xam-xam yi waxee yu mat yi.
Macha allah, loolu mooy tontu bu leer la. Alxaaf foofu moom la ñu tuddee xisaabul jummal, ab lim la ci jublu te mooy 100 téeméer. Macha allah, loolu leer na. Kon ñu tuxu dem ci ku ñaareel ki te mooy muassasatul afiya, ki leen teewal di Sëriñ Seexuna Buso. Laaj bi mu ne taril li tàmbalee ci tanabbahu ya ayyuha shubbaanu ba fi muy waxee naawiina wajhallaahi ajmaina.
Tanabbahu ya ayyuha shubbaanu qaadakumu ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina alamin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyi alxunafa wa tabi'atha shiyamu shuyuuxi dhawi alhuda wannuuri warrusuuxi iz turika iqtifaau aathaari salaf li bidacin qad zuyyinat bayna alxalaf fasaaricu lilcilmi muzcinina naawiina wajha Allahi ajmaina.
Macha allah, loolu leer na. Laaj yi aju ci dégg téere bi, laaj bi ci njëkk mu ne bima shabbaha ash-shaykhul xadim as-sunnata an-nabawiyya fi asrihi fil abyaati. Sëriñ bi ci biir bayit yi dafa am lum nuróole ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lan la?
Maanaam dafa wax ne sunna léegi dafa dem ba ràpp, mel ne génn kër goo xam ne dañ koo tabaxoon mu bees, dem ba yàgg mu ràpp. Ni mu ràppee noonu sunna léegi noonu la mel, ndax dafa ràpp ba nga xam ne kenn jëfee ko.
Macha allah, mi ngi ko nuróole kon kër gu ràpp, kër goo xamante ne bi dañ koo gàddaay, kenn dëkkatu fa, nga xam ne boo ñëwee da ngay xool, da ngay fekk màndargay kër gi, xam ne ab néeg moo nekkoon fii, waañ bi moo nekkoon fii, lii moo nekkoon fii. Kon mooy sunna ràpp na, da ko nuróole kër gu ràpp. Macha allah. Ñaareelu laaj bi mu ne ma sababu hijraani naasi li sunnati nabawiya kama bayyanahu ash-shaykhul xadimi fil abyaati. Lan moo tax nit ñi gàddaay sunna bañ ko jëfee, sabab yi ko waral te sëñ bi leeral ko ci biir bayit yi, yooyu yan la?
Waaw, sëñ bi leeral na ko ci bayit yi. Mu ne li waral nit ñi gàddaay sunna mooy dañoo bàyyi yoonu ya nga xam ne moom la salaf yu baax yi, mooy mag ñu baax ñi, yoon yi ñu awoon, daal di topp ay biddaa. Loolu moo waral ñu bàyyi sunna.
Loolu benn la ci, waaye desaan na ci biir bayit yi. Sabab yi yaakaar naa benn la tudd.
Benn la tudd, te am na yeneen yu mu wax ne moo ko sabab. Bàyyi xel rek.
Ak maam bàyyi giñ bàyyi sàkku xam-xam.
Ci biir bayit yi, li tax nit ñi gàddaay sunna ba jëfeetuñ ko mooy sabab bi ci njëkk, ku ko ma xam fii ci biir bayit yi mooy kaada tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyil xunafa, fi za zamani li mudiyil xunafa.
Non.
Mooy lin xiraadi saxaaba, lin xiraadil asalafu saalix. Kooku mooy sabab bi ci njëkk, mooy dañoo disparaître, nekkatuñ fi. Ñaareel ba nag, seeni jikko amul ñu leen roy ba des fi bañ man leen roy, ñu mën a topp ci ñoom. Loolu mooy ñaareelu sabab bi. Ñetteelu sabab bi nag, loolu mooy ñaareelu sabab bi mi ngoog. Ñaari sabab yooyu moo tax nit ñi bàyyi sunna, mooy salafu saalix jeex nañ, te ñi fi nekk royuñu woon ci ñoom bañ mën a gis seen jikko ba mën a roy ci ñi fi nekk. Moo tax nit ñi gàddaay sunna. Kon ay laajam jeex na. Ci ñetteel bi lañ war a nekk, mooy alxadimiya, Sëriñ Modou Mbacke. Sëriñ Modou Mbacke, liñ lay laaj mooy nga tariñu li tàmbalee fi sëriñ bi di waxee radiyallahu taala anhu, fi muy waxee yaa ma'shara subbaani minni yaqbalu, ba fi muy waxee wa bay'uhu tijaratun ma rabiha. Yaa ma'shara subbaani minni yaqbalu.
Yaa ma'shara subbaani minni yaqbalu nasihatan tahdi allazina qabilu.
Nasihatan
tahdi allazina qabilu.
Aywa. Yaa ma'shara shubbaani minni yaqbalu nasihatan tuhdi allazina qabilu.
Ta'allamu ilma liwajhi llahi duna munafasati wa tabahi. La taqsudu istimaalata insaani lakum wala taqadduma al aqraan. Faman
la taq
la taqsudu istimaalata al insaani, la taqsudu istimaalata al insaani lakum wala taqadduma al aqraan. Faman ta'allama lima qad zukira fa sa'yuhu fi hadmi diinihi jara wa baa'a aaxiratahu bid-dunya wa daa'a sa'yuhu wa xaaba sa'ya iz safxatun qad irtajaaha xasirat wa bay'uhu tijaaratun ma rabihat.
Masha Allah. Ngoog ngir laaj yi aju ci dégg bayit yooyu, lan la sëriñ bi jublu ci bayit wi ñuy bëgg a tudd? Mooy laa taqsidu istimalatal insaani lakum wala taqaddumal aqraani.
Waaw, sëriñ bi mi ngi si jublu daal ne comme bu ngeen jàng xam-xam, bu leen si jublu ngir bu leen jublu si jàng xam-xam bi, bu leen yéen si jàng xam ngir nit ñi jublu leen wala ngeen di kawe seeni maas.
Macha allah, mi ngoog loolu la ci jublu, jàng ngir bëgg nit ñi ñëw ci yow di la jublu si, ak ngir bëgg a raw say maas. Loolu bu mu la tax a jàng, jàngal rek ngir Yàlla ak ngir bëgg a xam, ngir génn ci ak réer. Ñetteelu laaj bi mu ne mal maqsuud bi qawlihi lima qad zukira, ci bi muy wax fa man ta'allama lima qad zukira fa sa'yuhu fi hadmi diinihi jara.
Waaw, dane képp koo xam day jàng xam-xam ngir loolu mu njëkk a tudd, mooy jàng ngir jublu si, mooy niñ di la jublu wala yu mel noonu. Nee na soo ko defee moom sa jëf yooyu day dox si mab sa diine.
Macha allah, loolu leer na. Kooku ay laajam jeex na. Kon Daarul Maarif ki leen teewal di Sëriñ Xaadim Diop, say laaj mu ne taril ñu li tàmbalee ci fi sëriñ bi di waxee radiyallahu taala anhu, fi.
Fi muy waxee wa udda min aadaabi di taallumi, li tàmbalee foofu ba fi muy waxee lil ilmi bi ta'zimi allazi qara.
وعد من آداب ذي التعلم فراره من ضر كل مسلم وكونه وعد منها كونه أي وعد من آداب ذي التعلم.
Waaw, ay tàmbalee
وعد من آداب ذي التعلم فراره من ضر كل مسلم. وعد منها كونه مجتهدا في فرضه وما حوى تأكدا.
Wa ma xawa
تأكدا.
Wa ma xawa
وما حوى تأكدوا.
Ta'akkuda. Wa ma xawa ta'akkuda.
وما حوى تأكدا. ولا يكون مؤخر الصلاة بغير ما عذر عن الأوقات. وكونه أيضا سخيا بعلمه من وكونه أيضا سخيا بعلمه.
Nañ gën a déglu bu baax yéen mbooloo mi féete nii, ñu ngi leen ñaan ak dal. Wa kawnuhu aydan saxiyan
بعلمه
abada. Wa kawnuhu aydan saxiyan abada.
وكونه أيضا سخيا أبدا بعلمه من التأدب بدا. فكل من بعلمه قد بخلا فإنه قبل الممات يبتلى. وعد منها كونه موقرا للعلم بالتعظيم للذي قرأ.
Masha Allah. Laaj yi aju ci wàllu dégg bi mu ne kam adaban li taalibil ilmi zukira fil abyaati, ñaata teggin yoo xam ne kii sàkku xam-xam moom la war a tegginoo la sëriñ bi tudd ci biir bayit yi nga tari. Ñaata teggin?
Bokk na ci
ñaata lañ la laaj lim bi nga ñuy wax ba noppi beneen laaj bi soog di ñëw. Mën ngaa xalaat nga wax ñu ñaata teggin la tudd ci biir bayit yooyu nga tari, muy bayit yu am solo yoo xam ne kuy jàng ko ne war nga ko bàyyi xel, ndax teggin yi kii sàkku xam-xam la fi sëriñ bi di leeral.
Juróom.
Juróom ci bayit yi nga tudd moom matul juróom. Kan moo ko ci jàpp ci yéen? Arbaa, ñeent, mi ngoog ñeent rek la fi tudd. Léegi ñeent yooyu nag lañ bëgg nga tuddal ñu ko ci biir. Ñeenti teggin rek la tudd ci biir bayit yi nga tari. Teggin bi ci njëkk mooy
si sàkku xam-xam lépp loo xam ne lii lor ab jullit bi la. Loolu
waaw, dañoo wax ne loolu dañ ko fàtte leeral ci kii bi. Bu fekkee am na lu nit di contester mën naa bàyyi bañ noppi mu ñëw wax ko, bu ko defee ñu vérifier waat ko, xoolaat laaj yi, parce que ñu koy waajal tamit des fois mën nañoo def njuumte, loolu dàquñ ko. Juróom la, voilà. Kon nangul nañ ko ndax Sëriñ Mbàkke mooy xakam bi nee na juróom la. Xam naa ne bi ñuy waajal kii bi lañ ko bàyyiwul xel, juróom la, kon mënees na ko nangul. Juróom lañ tudd. Léegi nag juróom yooyu lañ bëgg nga tuddal ñu ko, juróomi teggin yooyu yi.
Bokk na ci mooy muy daw lépp loo xam ne li lor ab jullit bi la. Waaw, wax demina kaw ni.
Boobu mooy bi ci njëkk.
Waaw, mu farlu ci ay farataam. Ak li ñu feddale ci moom.
Mu farlu ci ay farataam.
Waaw, ak yi nga xam ne nga feddale ci moom, nga xam ne agul ci war ci moom.
Mooy sunna yi ñu feddale.
Waaw. Ba tey bokk na ci mooy mu tabe ci xam-xamam. Xam bi nga Yàlla suñu borom dégg. Waaye ba tey bokk na ci mooy muy bañ a yéex a julli. Waaw, waxtu wane mu koy julli ci waxtoom. Waaw, ba si mujj mooy mu wekk xam-xam bi nga xam ne moom lay jàng.
Masha Allah, mi kook loolu juróom yu leer la. Boobu lañ bàyyi woon. Waa mi ngoog wala yakun mu waxira salaati, mooy bu muy yéex a julli, nekk ci njàng mi bu mu tax nga jàpp ne njàng mi lu baax a baax la ba tax julli di la faat. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Li ngay jàng tamit nga respecté ko, boo yore ay téere nga bañ koo teg ci suuf, bañ ko di ko xotti, bañ di ko tilimal. Yooyu yépp ci teggi ni kiy sàkku xam-xam la bokk. Macha Allah, loolu jeex na. Kon yaakaar naa ñeenti ñi kenn ku ci ne say laaj jox nañ la ko. Léegi dañuy may tuuti ñi doon jël poñ yi ñu wax ñu nag léegi kenn ku ci nekk li nga am ak yan ñaar ñoo ëppale pour ñu mën a def jongante bu mujj bi léegi incha allah. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla, li ngeen def nii du lu yomb, ndax Jàng ay téere di ko mokkal demoon na ba tàmbali di ñëw ci jamono, waaye gis nañ ne yéen a ngi koy yittewoowaat bu baax a baax. Kon na ngeen ci gën a am pasteef, te bu ngeen di mokkal tamit ngeen bàyyi xel lool maska yi, lu ci am solo la. Xëy na àggu leen foo xamante ne bii li ngeen jot a jàng ci naxu da ngeen ko mën a pratiquer ci bayit yi, waaye nag boo fexee ba booy jàng bayit yi nga xool ko bu baax, bàyyi xel maska yi, dana tax mokkal gi gën a rafet. Kon kuy jàng bayit yi di ko mokkal tamit bul mokkal noonu rek yem ci, waaye fexeel ba bàyyi xel maska yi, ndax maska yi tamit lu am solo la, ndax mooy tax maanaa bi di gën a leer, mooy tax maanaa bi nga gën koo mën a xam. Kon boo koy jàng tamit bàyyi gi xel lu ci am solo la. Mokkal ko mokkal gu rafet goo xamante ne bi doo ci yàq dara, fexe ba doo gàgg, loolu dana tax nga bokk ci ñi jiitu. Moo tax objet liñ jublu ci taxawal lii rek mooy soññu leen ngeen gën a xam ne xam-xam ndaw lu nekk daf ko war a sàkku, daf ko war a sàkku ngir jubluwaay ya sëriñ bi waxoon ne booy sàkku xam-xam da nga ko war a am, te mooy ba ci njëkk mooy nga génn ci ak réer. Réer lu bon la loo xamante ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daa muslu lu baree baree bari, ndax réer moom musiba la. Te lislaam nag bi mu ñëwee daa leeral xol yi, leeralal nit ñi yoon yi ñu war a jaar. Lay tax nga xam ko nag mooy nga jàng. Bu la Yàlla natoo jàngoo, nga laaj ñi jàng. Boo laajee ñi jàng ba xam, yaag ñi xam yéen a yem, yaag ñi jàng yéen a yem. Loolu kon moo tax ñu taxawal lii ngir bëgg nit ñi fonk njàng mi bu baax a baax a baax, gën koo jox yitte, xam ne xam-xam mooy li am solo. Ku ko amul rek wala ku ko sàkkuwul rek, sa diine doo ko xam, du jag, sa àdduna ji nga nekk tamit du jag. Kon xam-xam day jagal sa diine, jagal sa àdduna, andi la tamit texek ëllëg. Loolu kon doy na sëkk ci njariñal xam-xam, ñu war koo sàkku, te sàkku ko tamit ngir Yàlla. Boo koy sàkku nga sàkku ko, fexe ba li ngay jàng nga xam ko bu wér, te def ko ngir Yàlla. Bu ko def ngir bëgg nit ñi naw la, bu ko def ngir bëgg a raw sag maas, waaye def ko ngir Yàlla. Boo ko defee ngir Yàlla, ñaar yooyu ñu ne la bu ko jublu, incha allah da nga ko am, da nga raw sag maas tal nit ñi danañ la jublu si, waaye yow loolu taxulaa jóg. Waaye boo ko defee nag da nga ko am incha allah. Booy jàng kon bu mu la tax a jóg, waaye boo amee xam-xam te mu wér, nit ñi danañ la jublu si te da nga raw sag maas. Waaye li ñuy bañ mooy loolu nekk ci sab xol, nga xam ne da ngay jàng xam-xam ngir àdduna, ngir bëgg àdduna, loolu du lu baax. Moo tax kon téere yi sëriñ bi taalif ngir ndaw ñi, téere yu ama am solo la, nañ ko bàyyiwaat xel bu baax, delluwaat ci. Mën naa jagal suñu société bi ñu nekk, ndax société bi ay jànguwaay bari na fi lool, waaye nag ñiy jàng di sàmmonteeg teggiin yi loolu néew na fi lool. Nit ñaa ngi jàng, daara yaa ngi bari, école yi ñu ngi ubbi, waaye ndonga daara yi léegi ñu ci baree bari daanaka dañuy jàng xam-xam rek ngir ami lijaasa ak ngir njëkkante, ngir ami poste. Loolu nag jëmewut kanam diina, jëmewut kanam àdduna. Noppi ngeen, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jaajëfal Serigne Mbacke Diop Xodar ak Serigne Bassirou Diatara ci ñaari jongante yi. Xam naa bu dee ñaari jongante yi, ñu njëkke ci bi nga xamante ni moo amoon léegi. Bu ko defee li nga xamante ni moom la ñu ñaar ñu doon noté point yi te déggoo ci, mooy musaabaxa bi nga xam ne moo jàll léegi, doxoon ci diggante Sëriñ Ahmadou Diop bu majlisu Sëriñ Afia Bousso ak Sëriñ Mourtala Fall bu Sëriñ Sidi Bousso Guédé ak Sëriñ Afia Mouhamed Fall bu Sëriñ majlisu Sëriñ Afia Ñang ak Mohamed Moustapha Diouf bu mu jamo Sayel Xadim. Résultat yi nii la demee. Bu dee Sëriñ Ahmadou Diop jógee majlisu Sëriñ Afia Bousso, moom am na 88 points, 88. Bu dee Sëriñ Mourtala Fall jógee majlisu Sëriñ Sidi Bousso Guédé, am na 73 points. Bu dee Mohamed Fall jógee majlisu Sëriñ Afia Ñang, moom am na 86 points. Bu dee Mouhamadou Moustapha Diouf jógee mu jamo Sayel Xadim, moom am na 91,5 points. Kon day mel ni ki qualifié final ci jongante bi, waaw, li may wax nii dama mel ni mooy jongante bu njëkk bi, mooy jongante bu njëkk bi. Ki ci qualifié kon mooy Mouhamed Moustapha Diouf, moom moo qualifié final jóge mu jamo Sayel Xadim ak 91,5.
point. Bu dee jongante ñaareel bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Moustapha Niang jóge Daarul Ulum, Daarul Ilmi wal Maarifa, ak Sëriñ Seexuna Buso jóge Muassasatul Afiya, ak Sëriñ Mourou Mbacke jóge Alxadimiya, ak Sëriñ Xaarim Diop jóge Daarul Maarif. Résultat yi nii la demee. Bu dee Moustapha Niang moom am na 99 points, day mel ni téeméer yi benn moo ko ci manqué. Bu dee Sëriñ Cheikhouna Bousso bu Muassasatul Afiya moom am na 90 points. Bu dee Sëriñ Mourou Mbacke bu Alxadimiya moom am na 97 points. Bu dee Sëriñ Xaarim Diop bu Daarul Maarif am na 88 points. Kon day mel ni ki qualifié final mooy Sëriñ Moustapha Niang bu Daarul Ilmi wal Maarifa. Kon moom moo dem final ak Mohamed Moustapha Diouf bu Mujamma Seyxul Xadim. Waaw. Bi da ko ñaari tur yi fii ak fi mu jógee, Mouhamadou Moustapha Diouf Mujamma Seyxul Xadim.
Jàmbaar lañ de, doon naa ne dañu am not yooyu sax ko jàmbaar lañ. Man dikki waale foofa kan ak kan.
Mouhamadou Moustapha Diouf, Moustapha Niang.
Kon day mel ne Serigne Bassirou moo doon jàllale ñaareelu jongante bi. Sëñ Xat Fàkka ak Sëriñ Seex nekkoon ci doon jël not yi. Ñaar ñi nga xam ne ñoo lañ jàpp ne ñoo raw ci jongante bu njëkk bi ak bu ñaareel bi, di Sëriñ Mouhamadou Moustapha Diouf nekk ci Mujammaa as-Sayxi Ahmad al Xadim, ki ci des di Sëriñ Moustapha Niang nekk ci Daarul Ilmi wal Maarifa. Wax dëgg Yàlla, not yi ñu am li muy wane mooy gone yi ñi ngi jàng tey, ñi ngi mokkal tey, it ñi ngi dégg li ñuy jàng, ndax 100 poñ yi ñu leen doon laaj, jàpp naa ne amu ci kenn koo xam ne am nga lu yées 80 jëm suuf. Kon loolu wax dëgg Yàlla lu dal xel la. Kon Cheikh Mamadou Moustapha, ñaari Moustapha yi rek la ñuy wax sax mën nañoo jege si Moustapha Niang ak Moustapha Diouf. Xaddul iraada. Kon dañuy tàmbalee rek ci Serigne Mouhamadou Moustapha Diouf, jóge ci Mujammaa as-Sayxi Ahmad al Xadim. Benn la, benn la. Léegi su ko defee ni mu demee woon rek lay demee waat. Xëy na bii ni dana am luñ ci dindi rek, muy laaj yi nga xam ne moo aju woon ci jëmmi téere bi. Bu dee bii moom du ci am. Ni muy demee mooy dañ lay laaj juróomi way yooy tari, laaj la ñaari laaj yu jëm ci li nga jot tari. Su ko defee jëlaat keneen jox ko loolu. Suñ paree xool ñoom ñaar ki ci ëpple ñu jàpp ne mooy ki gagné, ki ci tege tamit doon deuxième place bi. Ñoom ñaar ñëpp nag suñ demee ba ca bisu tëjte ba, muy altine bii di ñëw incha allahu taala, ñoom ñaar ñii danañ leen neexal yoo xam ne ngir soññu leen ak gën leen a ñaax ci lu am solo li nga xam ne jot nañ koo def. Ñi ci bokkoon ñëpp sax xëy na buñ amoon man-man dëgg-dëgg, képp ku ci bokk dinañ la neexal. Waaye nag comme que dañuy doog a tàmbali te yëf yi demeewut na mu war a demee dëgg-dëgg, dañuy tàmbali ndànk-ndànk rek. Saa bu demee ba gën a yéeg, ngeen di ci gën a gis seen bopp, ndax am nañ yéene képp ku ci bokk ñu neexal la neexal yoo xam ne Dana tax su ëllëgee buñ la woowee nga sawar a ñëw fii. Ngeen ñaan suñu borom mottali yéene yooyu. Kon Serigne Moustapha Diouf, man ngaa tari ci li tàmbalee ci xaddul irada bi qawli saada ba ci hawa fa kulluha aduwwun la yalin. Hawan fa kulluha aduwwun la yalin.
حد الإرادة بقول السادة ترك المريد ما عليه العادة، ثم رجوعه إلى المعتاد قبل وصوله كالارتداد. ومن يدم على جهاد النفس ففائز عند حلول الرمس. ثم إذا عدتم إلى الجهاد فقدموا دالا من الأعادي، وهي لعمري الجهاد الأكبر، وهو لعمري الجهاد الأكبر، كما به عنهم أتانا الخبر. نفس ودنيا ثم شيطانا لعين، هوى فكلها عدو لا يلين.
Masha Allah, Serigne Mouhamadou Moustapha, tari bi tabarkàlla. Léegi kon dañ lay laaj ma maana al irada, maanaam sëñ bi nee na xaddul irada am na nu mu ko xamlee ci biir bayit yi. Yow nag maana bi nga ñuy andil maana bi.
Dëgg-dëgg na mel buñ ko waxee ci li xëñ sëñ bi xamle mooy ki nga xam ne mooy aji namm mu bàyyi lépp loo xam ne rek aada la ci moom. Lu mel ni ki nit am na yoo xam ne da koy aada woo ci boppam ne moom heure sangam lii lay def, heure sangam lii lay def, loolu yëpp nag mu bàyyi ko ànd ak nag loolu yëpp mu bàyyi ko nag njëkk muy yegg ci boromam. Maanaam daal balaa muy yegg ci boromam na fexe loolu yëpp bu mu ci delluwaat ginnaaw. Balaa muy yegg ci boromam yi yëpp bu mu ci delluwaat ginnaaw, xam ne bu mu ci delluwaat ginnaaw rek day mel ni kon dafa murtat ci tasawuf.
Maanaam murid bi bàyyi lim aadawo woon lu jiitu yoo xam da ko baaxu woon a def, te bu ko bàyyee bum ca delluwaat laata muy egg ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax bu delloo ginnaaw day mel ne daa murtat ci tasawuf. Waaye aada yooyu nag day mel ne am na yu ci gën a fës dëgg-dëgg. Aada yooyu li nga wax baax na, waaye aada yi daa mel ne tarkul muridi ma alayhil aada, ndax daa am aada yi aada joo xam ne ju baax la ak aada ju bon. Bu dee aada ju baax moom day mel ne lislaam du ko tere. Aada ju bon nag la sufiyanke yi di moytanikuloo fii. Xëy na daa mel ne dese naa leer dëgg-dëgg, dese naa leer, dese naa baax, ndax aada yu bon yi lu mel ne nelaw yu bari, loolu aada ju bon la ci tasawuf, da ko war a bàyyi. Lekk gu bari aada ju bon la ci tasawuf. Jaxasoog nit ñi jaxasoo bu bari aada ju bon la ci tasawuf. Ak it lu mel ne di naan lu bari aada ju bon la ci tasawuf. Day mel ne yooyu mooy yi ñuy moytanikuloo, ndax yooyu day gàllankoor murid bi. Moo tax sax léeg-léeg da ngeen gis ci sëriñ bi cee mi na mu koy tuddee al muhlikatul arba, ñeent yi alak murid bi ba du egg ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu jàpp naa ne lu mat di bàyyi xel la, ndax aada su baaxee diine da koy attewoo, waaye su bonee diine du ko attewoo, du baax, diine du ko jàpp. Maanaa bi des na, du ci am daraja, du ci am daraja. Léegi su ko defee baaxul, may ko ci nisfu daraja, may ko ci nisfu rek, nisfu daraja, nisfu daraja. Ma hiya al a'da allati yanbaghi lil insan an yuqaddimaha inda al jihad? Yan noon mooy noon yi nga xam ne moom la nit ki war a njëkk a xeexal, maanaam jihaad. Yan noon la nit ki war a jihaatal ci biir way yi sëriñ bi tudd, sëñ Moustapha?
An-nafs, ad-dunya, ash-shaytaan, al-hawa.
An nafsu, ad-dunya, saytaan, Al-hawa, muy bakkan, bànneex, dunya ak saytaane. Dina suhadu noon yu bon yi nga xam ne ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa ko sëñ Moussa Ka waxee. Sëriñ Moustapha Niang di daarul ilmi wal maarifa, yawit dañ lay tariloo ci li tàmbule wal taxfadu arjulakum min masyi ila yubqi min ad-diini layaadan uqila.
Kon mën ngaa yem ci yasir ilal xaraami fa huwa kanzuhum. Léegi da ngay tàmbalee ci wal taxfazu arjulakum min masyi ba ci yasir ilal xaraami fa huwa kanzuhum, muy juróomi waay yi day mel ne waaw dañ ko andiloon fi njëkkoon wax dafa ëppoon, fa nekkoon juróom-ñaari way. Léegi boo ñëwee ci juróom-ñaari way, waaw moom mën naa yem ci juróomi question yi du ki. Léegi kon nañ jël bi ndax day mel ne way yi ñu andi foofu dafa ëpp, juróom-ñaari way la, te boo ko laalee question yi mën nga ko laalaale bu fekkee da nga ko wàññi. Kon léegi wal taxfadul a'yuna ya subbaanu ba ci laaxihi duna iznihi xuzu as-sawaab. Sëñ Moustapha Niang.
ولتحفظ الأعين يا شبان عن نظرة عنها نهى المنان، كنظرة لعورة أو مسلم بنظرة توذي هلال المجرم، بل واجب عليكم فيما شرع هجرانه نصيحة.
Bal waajibun
بل واجب عليكم فيما شرع
alay bal waajibun alay
بل واجب عليكم فيما شرع.
Bal waajibun alaykum, xëcc gi ci la bokk de.
بل واجب عليكم فيما شرع هجرانه نصيحة ليرتدع، وحرمت نظرة الاحتقار كذا لتخويف أو انتهار.
Wa xarumat aywa dañ lay delluwaat ginnaaw rek pour mu gën a kii. Wa xarumat
وحرمت نظرة الاحتقار كذا لتخويف أو انتهار.
Kaza googu di daa mel ne nekku fi.
كذا لتخويف.
Waaw. Daa am loo ko jaawaleel daa mel ne.
كذا التخويف.
Wa nadratu wa nadratu taxwiifi. Aywa demal.
ونظرة التخويف كانتهار.
Aha. Demal.
ونظرة لصورة مليحة ولعيوب مسلم قبيحة. وحرمت نظرة شخص لكتاب أخيه دون إذنه خذ الصواب.
Jamil, kon day mel ne way yiñ la doon tariloo andi nga ko. Léegi ma hiya an-nadarat al muharrama, yenn ci xool yi nga xam ne daa araam ci ab jullit yi rot ci bayit yi, yan ak yan la yi sëñ bi tudd, xeeti xoolin daal yi araam waaye yi rot ci biir way yooyu ñu doon wax sànq ci juróomi way yooyu.
Bokk na ci xool yi ka nazratin li awratin, maanaam xool awra yi jullit, maanaam awra yi jàmbur nga xool araam na.
Awra am na ci.
Waaw, ka nazratin li awratin.
Waaw, am na waaw.
Waaw. Xool awra yi jàmbur itam siim nañ ko, maanaam xool awra rek siim nañ ko.
Tudd nga benn kon. Des na yeneen.
Wala boog ngay xool ayibu jullit.
Waaw, boobat baax na.
Muy ñaar.
Muy ñaar. Tudd na awra, tudd ayib. Ñaar la. Awra mi ngi ci kaw. Awra di kanasara la awra mi ngi ci kaw. Danga ko fàtte note.
Bokk na ci xool itam xooluk ixtiqaar, maanaam xeebeel.
Muy ñett.
Xool nit ki xooluk xeebeel. Ba xooluk gëdd.
Ba xooluk ragalloo.
Xoolu gëdd mooy
maanaam du
mooy nadratu intihar.
Waaw, nazara intihar.
Bu dee ragalloo nadratu at taxwif. Muy juróom.
Juróom.
Baax na, bari na comme que andi na juróom rek. Des na yeneen waaye juróom yi doy na sëkk. Lu mel ne xool téereb jàmbur te amoo ci ndigal, moom jàngkat yee ko moom, fekk téere bu tege rek nga tijji xool ta laajoo borom ndax jox na la ndigal nga tijjeem déet. Wala xool it benn melokaan boo xam ne bu rafet daal ba jéggi dayoo, mën naa doon góor, mën naa doon jigéen wala leneen lu dul moom. Moo tax moom lañ bëgg. Léegi maa maanaa kalimatu maliha gi sëriñ bi tudd maliha.
Maliha mooy lu xorom rek.
Lu xorom.
Lu xorom, waaw. Photo bu xorom.
Wa nadratun li suratin maliha.
Waaw.
Photo bu xoromu.
Waaw.
Photo bu xoromu moom xoromu na de. Ah, photo bu xoromu de. Ah déet. Sëriñ si ku xam ban maanaa lay gën a yàlloo dëgg-dëgg, xoolin wu xorom moom xoromu na moom. Ah ah xam nga lu xoromu moom xanaa ci baatu malix milx ci lañ koy jéem a delloo, waaye mën naa gën a kii daal. Waaw, mën naa gën a kii daal, xam naa firin moom day mel ne moom lañ ko baaxoo firee nag, waaye waaw noonu lañ ko baaxoo firee moom, waaye loo xam ne daf lay yéem, daf lay yéem, yéem gu jege dayo ngir ab taaram bu rafet, lu la jege wala lu la sori. Waaw, lu la jege wala lu la sori, loo xam ne daf lay yéem, yéem gu jéggi dayo lool, loolu lañ ci jublu. Waaye teewul nag baatu malixa, xam naa ñu bari ci milxa mooy xoromu, ci xorom baat boobu lañ koy xaw a jëlee, waaye maanaa bi mooy lépp loo xam ne daal daf lay yéem, yéem bu jéggi dayo, moo xam lu la jege wala muy lu la sori. Kon day mel ne kenn ku nekk, kenn ku ci nekk day mel ne sa ñetti laaj mi ngi noonu. Ñu bàyyi xakam bi ñu xool ba xam sëñ ñaari Moustapha yi kan moo ci Moustapha ci musaabaxa yii nii. Tàng na de, tàng na nga li ngay def sax doo ci mu gaaw jeex laa. Sinaa fi Tuuba. Léegi fi wag ñaari sëriñ subaax yi doon jël note yi pare, su ko defee ñu ngi leen di fàttali programme suba bi, muy thème bu am solo lool di al mintaqatu as-sinaaiya fi Touba mahiyatuha wa ahamiyatuha, mooy son industrie ci Touba, importance bi mu am ak mooy lan dëgg-dëgg. Ñu leen koy bàyyiloo xel. Sëriñ Issa Gueye di professeur moom moo koy war a ànd ak ñun, di kenn ci mbooloo mi nga xam ne dañuy jàpp ci liggéeyu daara ji bu baax a baax, doon tamit économiste bu ràññi ko lool. Comme ni ngeen ko xamee rek, thème yi nga xam ne moom la ñuy faral di indi day doon thème yu wuute, yenn yi laal diine ji, yenn yi laal wàllum économie muy koom-koom, yenn yi laal wàllum social, yenn yi laal wàllum santé, boole ci nag musaabaxa thaqaafiya yi ñuy def muy séminaire bu yi ak musaabaxa mutun bii nga xam ne moom lañ taxawal ci at yu mujj yi. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel suba incha allah, di jox sëriñ Xat Fakka mu léegi di leen bàyyiloo xel ñaar ñi nga xam ne ñoo gañe ci musaabaxa yi bu altine jàmm ak salaam, bu ñuy tëj ñu ñëw teewaale tëjtali, ndax ci lañ leen war a joxaale seeni neexal bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Jërëjëf Oustaz Serigne Mbacke, jërëjëf Oustaz Basir ak Serigne Cheikh. Mu mel ni Final bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Mouhamadou Moustapha Diouf jóge mu jama Cheikh al Khadim ak Moustapha Niang jóge Daarul Ilmi wal Maarifa, ak ñi nga xam ñoo participé woon ñëpp. Comme ni ñu ko waxee rek, bokk gi mooy li ëpp solo. Xaj na jongante boo gis nag mënta ñàkk ñu raw, waaye ñi raw ak ñin raw ñëpp am nañ mérite, waaye mérite bi nag daa gën a jëm ci ñi nga xamante ni ñoo dem ba final waaye gagné. Bu ko defee kon jongante bi nii la demee. Bu dee Mouhamadou Moustapha Diouf moom am na 79 points jóge mu jamoo Sayr Xadim. Bu dee Moustapha Niang jóge Daarul Ilmi wal Maarifa am na 61 points. Kon day mel ni Mouhamed Moustapha Diouf moom moo jël raw gàddu gi ci jongante musaabaxatul mutun yam fii ci daaray Kaamil te ñu jagleeloon ko ren Tashawudu Subaan. Di leen jox kon dig daje rek incha allah ci musaabaxa yi ba altine incha allah, waaye ci muxaadara yi ba suba. Jërë ngeen jëf.
Masha Allah, jërëjëf sëñ Fall.
فاز الذين